Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Nuyoo beeg ziyaar bi yépp ñu teg ko ci loxo amira yeeg adjoint yi nekk ci biir groupe yi 1 ba 4. Di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm, Yàlla muy boroom jàmm doole ñu jàmm. Ñi ñaanal ñi jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen jannatal firdaws, Yàlla na fa ñu jëm, Yàlla leen gënal fi ñu jóge. Di ñaan sax ci njubam gi moom yaa rabbi, tam nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Waaye ñuy yeesalaat yéene yi fu ñu toll te di ko sellal, ngir ne yéene ju sell dangay rafet njort ci suñu borom subhanahu wa taala ne dana ko nangu. Muy jëf ya, te nit amul lu dul jëfam ak i kàddoom. Lu mat a bàyyi xel nag nekk noonu, ndax mooy dundu doomu aadama, ku waxul yaa ngi jëf. Te ñaar yooyu bu daggee day mel ni doomu aadama bi moom dagg na ci àdduna. Kon nag loolee nga xam ne ñoo lay gunge foo man di nekk, ñu ngi ci sa wet, ñu bàyyi xel bu ñu ci nekkee. Tey nag dañuy ñëw ak yéen, macha Allah, ci point bu am solo ci biir néegu sëy bi, waaye muy point bu mën a yóbbu jigéen mu dellu ginnaaw, ñu war ko moytu, bàyyi ko xel. Dem nañ ba bu ko jigéen di def du ci bàyyi xel, waaye saa bu demee ba loola jeex ba mu dellu si ca, fu mu toll ma ngay xalaat: tey jii de su ma amoon million dinaa ko fay ña ko fekke woon ba kenn duutu ko tudd. Loolu mooy lan? Mooy jigéen ji nga xam ne dafa bokk lii di fay muy jikko, muy jikko bu garaaw, jikko boo xam ne képp ku koy def war nga bàyyi xel li ngay def yan conséquence la am. Mbokki soxna yi, conséquence yu fay ci jigéen da koy indil tardement ci dundam ak nekkinam ci kër gi, ak tamit place bi mu tooge woon da koy arrière. Jigéen a ngi ni tey génn gàddu bagaasam dem ndax ne ma ngay fay. Ana lan mooy indi gàddu bagaas googu dem ne ma ngay fay kër yaayam wala xawma kër papaam? Fay li koy indi bokk na ci góor goo xamante ne bii am na ay soxna waaye yemalewul, ba am koo xam ne muñu kaayam yaatuwul, mu dem ba mënatu koo toloore, mu gàddu ay bagaasam dem kër waajuram mu góor. Fay dina dem ba ci jigéen ji nga xam ne dafa gaaw a mer lool ci loo xam ne am na ca ak umpale, waaye la ko xelam may ak xolam moom lay jëfe. Xel ma daka doy, te fekk na kenn ku nekk sa xel doyu la. Loolu di fay jigéen di ko def dina ñëw ci jigéen ji nga xam ne góor gi saxalu ko ab dépasse, waaye daka bàyyee boppam mu yor ko, mu yor boppam, yor njabootam, di muñ rekk ba sonn te gisul benn changement, mënatuta dem, mu fay. Waaye fekk na mbokk soxna lu mettee ngi noonu, mooy nekk góor goo xam ne fam la war a féete, féetewu la fa, lu dul ne indi na la ci kër gi, tollu ngeen diggante, waaye kàddu gu neex sax doo ko ca am, mu toog dig la sax doo ko ca am, mu indi jàmm ngeen di waxtaan delloo sente ci seeni xel sax doo ko ca am, waaye da cay boole mer mu tar, kàddu yi naqari, forcé teg ca, nga yor sa bopp. Mbokki jullit yi, loolu mat a nekk loo xam ne jigéen bu sëyee 10 at ci kër, Nay wëlbatiku di xool sama jóg lan moo ko war a waral ak lan moo koy jar pour ma jóg. Da koy jar, ndax kër googi nga jóg jëm, boo demee da ngay muñ dong, doonte sa kër baay la, waaye da ngay muñ. Muñ dong moo la fa mën a jàllale, ndax ngana la ga la muy gudd 2 fan kese la. Kenn ku nekk commencé laa xoole bëtu boo toogoon ci sa néeg ba. Waajur yi commencé la ne yaa ko def de. Nit day man, nit day muñ, te ñàkk muñ dina ko xañ kii di jigéen ji jóg takk bagage am. Di nga gisit ku fay ci góor gi nga xam ne dafa nekk ci kër gi te yemalewul séddale mbir, wala nga jël sax ab liggéey ci biir kër gi gu diis, nga ne man kat kii fi mujjee ñëw attanu ko, yow mii nga xam ne yaa ko jiitu, yaay ñaareel, yaa ko attan, waaye sama ñetteel mii kat attanu loolu. Dee leen ko liggéey te di ko sédd ne gone la, day doog a ñëw. Loolu jaaduwul. Nit a ngi ci biir kër, macha Allah, muy wàllum bale bi ci kër geeg minaas beeg fóot meeg wàllum cetum kër gi, mu ne moom kat xale la te ginnaaw day doog a sëy si, il faut ngeen bàyyi ko ba mu miin mbir yi doog a mën a jël li nga xam ne mooy wàllam ci kër gi. Ñu defe ne jeeg bu ñu ko mayee muur ko mu fekk ci ay moroomam te am charte yu ñu fa tëral, te charte yooyu ngay daal di ànd topp ca ginnaaw ña fa jiitu. Waaye boo jëlee jigéen nag, yow góor, jël sa pouvoir yëkkati ko ci kawam, jël ki nga indi teg ca kaw, jël ki nga fi fekk nga teg ko ci suuf, kooku dina tax nit muñ ba yàgg muñu kaayam jeex mu dem. Waaye muñkat yi dëgg nag loolu du leen génnee moom. Ñii muñ dëgg ñoom loolu déranger wu leen, ndax xam nañ kan mooy góor. Mbokk yi, dañoo war a bàyyi xel lii di góor. Góor dafa bëgg lu bees lool ba mën caa tàqalikook sagoom. Góor dafa bëgg lu neex ba mën caa tàqalikook sagoom. Góor dafa mën a daw di topp ba neexu bakkanam ba mën caa tàqalikook sagoom. Mbokk yi, ñu bàyyi ne ndegam nit ki noonu la mel, bàyyil xel ci li ngay jëflante ak moom balaa mu laa yóbbu feneen. Góor du fay. Ñu ne góor du fay, góor dina fay de, fayum biir néeg lay fay. Xam nga fay ay façon la. Fay mooy ki jéeg bi xëy takki bagaasam dellu kër baayam, bu demee ñu laaj ko loo joteeg sa borom kër mbaa ñu nga dëkka. Waaye fay gi ci biir néeg bi mooy ngeen tëdd, kenn ku ne am meroo bu dox seen diggante, wala lu mu def ci jaaduwul ci seen diggante yéen soxna yi, kooko téye boppam, moom tamit mu téye boppam, góor gaa ngay fay. Jigéen ji dina dem sax ba xam ne bëgg naa dellu si, waaye ji góor gi day lànk. Lu tax? Mooy moom bu génnee am lim bëgg, waaye ki ne ci ginnaawam moom benn góor rek la sañ a am. Kon yow mi meroon yaay mujj sax nag di wàcc. Waaye am na jigéen ñoo xam ne duñu wàcc. Bu ñu muñee ca loola 2 weer te fekk dara fekku leen fa, loola mën na leen a fayloo, muy fay baatin li nekk ci biir néeg bi nga xam ne kenn mënu koo wax. Ñu naan moo ne moom de macha Allah tabaarakallah, jàmm ji mu am ci kër gi, kii kay jotewul ak kenn dara, lu ko yóbbu këram de ñu jaaxal. Fekk na fay biir néeg la nekke lu yàgg te mënu koo saafara, te loolu ay kilifa ñoo ca mën a diju wax mbir ma, kenn ku ne awaat ci yoon, mbir ma jeex. Loola lay xaar. Kon fay amul sens. Fay li ko li mu tanee tas bariwul, ndax fay dañ naan dañ lay fay la ji. Waaye jigéen a ngi nii dem nag fay ci lu ñàkk solo. Mooy ki aye moom néeg boroom këram, moom mi jiitu à chaque fois mooy féete woo raxas bu metti bi ci biir néeg bi. Waaye xale bi moom bu ñëwee nu mu ko soobee la koy defaree, waaye kenn du ko wax dara. Kii nag bu juumee moom dañ koy critiquer, dij ko tàng lool ci kawam. Loolee nag nga gis yow mbokk jigéen, jàngatal balaa ngaa jóg, jàngatal balaa ñu laa jànni, waaye jàngatal balaa ñu laa wax kaddu yu naqari ci kanamu koo xam ne doo moroomam. Nit du koy daw. Nee na lii rekk lañuy jote.
Ma sonn lool, toog ba guddi ma wax ko ko, ne ko nooy takkee ñaari soxna, ñépp man, kenn ku nekk war a def, nga ne kenn ki rekk nay def. Mu ne ko waaw, loolu dalaa metti, bu la naqaree da ngay génn sama kër. Mooy góor ñu doy waar ñi, góor ñi mën a toj tasaareb liggéey, yàqub xol, jàpp jigéen duutu bëgg a sëy, duutu def devoiram, bëggatut a gis sax kuy wax waxtaani sëy, ndax dañoo jàpp xol ba di ko freñte ba mu jeex. Te ñoom Yàlla may na leen ba ñeent, yow nga am lu du benn góor. Nee na mbokk, fayum biir néeg bi metti lool, ma jóg guddi, suuf sedd. Nee na ma sukk ci suuf, mu tëdd ci kaw lal bi. Ma ne ko ku baax ki, maa ngi jéggulu ci lépp lu ma defoon, ndax xam naa ne man rek maay wàcc, ndax maa war a wàcc. Te nee na mbokk yi, moo ma tooñ de, waaye lépp bëgg naa mbir mi jeex. Ma topp góor gi di ko dab dabaatal. Su ma xëyee di xool palaa yim gën a bëgg, ma di ko togg. Yére yi bari, buy sangu ji balaa génn pare naa ci lépp. Nee na su ma toggee ba yàgg sax dama koy yónnee message, mu liir ko, duma tontu. Mbokk yi, ma bàyyi noonu di ko daw ba muy 6 weer ngir mu jéggal ma. Mu téye fam téye, ndax ñetti soxnaa nekk ci biir kër gi. Ba ma sonnee nag, ma daal di gàddu samay bagaas ndànk, daal di dem. Nee na bi ma génnee kër gi nag, ñaar ña fa sës, mbooleem li nekkoon ci kër gi ci liggéey bu metti boo xam ne wala nga bañ a seetaan kër gi di yàqu, maa ko yor. Man maay dof bi, maay ko matadiki, maay ki nga xamante ne kenn faalewu ko. Bu guddi jotee ñu jëlug ayam leb ko, te ngay topp di ko sarxu. Waaye jooju góor xamul jigéen jooju mu yor, waaye ña mu yor mooy ñi nga xam ne bu waxee ñu fet tax ferankalaay ci ay xefam. Am na góor ñoo xam ne jigéen ñooñu dong lañ mën a yor, waaye mënuñoo yor koo xamante ne ku ñu yar la, ndax yu mel noonu dong nga leen di régler, waaye mënuñoo yor koo xam ne ay teggin lañu ko yare. Te nit ki lu la ay teggin mayul, ñàkkub yar du la ko may. Nee na ma ne naa dem suñu kër, donte 2 fan ma toog ko fa noppalu, ndax nit koy dab bànnee xam ba xam xamatoo fan ngay jaar. Su ma defee nii kilifa yi dinañ ci dugg dij nu ma ñibbisi. Waaye nee na xalaatuma woon ne mbokk yi su ma génnee damay ñàkk sama place muy première dame. Ndekete su ma ñëwee troisième position lay doon, muy troisième femme. Deuxième dame moomee loolee mu doon def, la mu bëggoon mooy doon tey toogee sa place. Deuxième ma ca topp topp te yow nga ñëw nekk troisième dame te nekkoon première dame ci biir kër gi. Waaye ba ngay génn danga xalaatul, diisoo woo, def nga àdduna muy kër. Ndax mbokk yi, am na fu sëy di toll, muñ rek moo fa mën a nekk. Waaye loolee nga fay, damay dem waxtaane ji, waaye duma fay. Woo ka nga xam ne mooy sama kilifa, wala ma dem ci xaritam bi nga xam ne moom la gën a am lu muy sédd, ma woo ko fa, mbaa ma kalaame ko fa, toog di déglu kooku ba xam lu may tontu. Waaye duma yenn sama bagage mukk di fay, ndax balaa mu kaa muñ ba muy mat at lépp dina jeex. Ku ko dégg danaan laay lay la laaw, loolu dafa bari ku ko fay xaar. Waaye fay dafa mën a am lum indi lub jeeg ci lañ jëm. Jéeg bi di dund troisième position te xamu ko ci biir kër gi, ndax ba ñu ñëwee dañoo juboole. Ndekete yoote piège bi yépp ki topp ci moom a koy def, mbokk yi, ba yóbbu ko troisième position, ndax mënul woon a jéggi lépp lu jiitu ci biir kër gi di ko ko jox. Loolu mayu ko woon kenn. Moom soxna si amoon na cëram boo xam ne bëggul ko ko foye, waaye nag bañ xamee ne bu nekkee première dina leen sonal, ñu teg dil bi. Waaye ca la surux ba daal di fay, waññeekuwaat nekk troisième dame. Mu metti lool ci moom ndeysaan. Kenn ku nekk la nga nekk rekk dalaa neex, te dalay neex lool ndax mooy sëb cër. Waaye ñu bàyyi xel fay.
Nee na 2 fan yooyu ma fay, sama doom yi bu ñu xëyee balaa ñoo sang ba di ma romb ci sama buntu kër yaay di jàngi, 9 heures dina jot. Ma di leen toog foofu di leen xaar ban heure la ñuy jàll. Ndeke pour ñu sang leen sax seen papa leen koy defal ba solal leen yére ñuy dem. Nee na bi ñu ma rombee dama làqatu. Ku mag ki na ko man sama yaay fu mu dem laa xamul, ku ndaw ki na ko man gisuma ko démb ba léegi. Te sama yaay bu fi nekkee dañuy teel a sangu, di teel a ndékki, waaye tey ñoo ngi nii 2 fan yépp dañuy tardé, buñ demee dañ ñuy dóor. Man loolu rek laay xalaat. Ka ndaw ki na ko sama yaay laa xamul fu mu dem, waaye fu mu dem war nañoo bàyyi xel na ñun ñu ngi ci kër gi te amuñu ku ñuy toppatoo. Nee na mbokk ya maag sama jooy ya ca biir kër ga ràcc ci sama lalub waajur di jooy jooy yu metti. Ma xam ne ñii de maa ngi doon xalaat fay, waaye tas sax nag ñaan sama baat xajoon na ci ndax dama sonn. Góor gi ma yor rëy na, góor gi ma yor naqari na deret, góor gi ma yor bu màttee du bàyyi, góor gi ma yor daw na responsabilité am ci man. Ñaq sama doole laa xam, lu ma waay may may di lijjanti ak di defar fas ba samay doom duñu am dara lu leen naqari. Lañu am ma fóot ko ba mu set wékkal leen ko, bu añ bi ñëwee ñu toog, bu ñu tardé ma dem jëli leen, te saa bu ma xëyee nekk ci seeni condition. Waaye tey maa ngi nii 2 fan rek laa fay, ñoom ñi nga jaaxle ba di ko waxtaane, yëg fi ma toll woon ci ñoom, ñu sàggana leen ba tey ji bëggatuma. Kera ba may génn ku ma waxoon toogal loola mooy la gën ci man, waaye kera ba may génn fees naa, muñ naa ba sës, looloo ma tax a génn te tey réccu naa ko. Kon muñ bokkul ak dara, waaye fay goo gis réccu lay indi. Bim fayee lan la ko indil? Mooy njaboot guy waxtaane seen waajur, manquement yi nekk ci moom. Njaboot gu daal di dund léegi seen manquement waajur, yow ngay dox ci bitti toog ci sa kër baay, loolu faatu doy nañ ci, yàlla na yeex. Mbokki jullit yi ñuy bàyyi xel bu ñuy génn di fay, bàyyi xel njaboot gi ngay bàyyi ci biir. Bàyyil xelit ne yëkkatiku soxna day indi pertement, te da lay néewloo doole ci biir kër gi ba duutoo ca tekkeeti dara, ndax ku toogee sa place yeb la. Jigéen a ngi nii fayoon moom it ci werante bu mu doon weranteeg moroomam ci biir kër gi. Jëkkër ji di noppiloo, yéen ñaar ñépp noppi leen, moom mu lànk, ka ca des noppi. Mu taxaw rekk da ko diw déggal li ma wax, mu gën a yokk di tararari di wax dama sonn, dama nangam, mel ne danga mottali ko say kàddu, waaye kiy wax ak yow du sa kilifa xanaa. Mu toog ba ci yàgg mu ne ko diw boo noppiwul da ngay génn sama kër. Mu ne ko aka neex nga daal di ma koy may léegi ci bu la soobee. Waaye góor gi def na teg xool ni ko xale yi jàppee, ku nekk am foo jàpp, nan ko yaay noppil. Mu leen di ba max naan dama sonn, li ma muñ dama sës, jël ay nit rek sëf ci sama kaw, def ma mbaam mi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, te lii mënuma fexe ba wax ko fenn. Ndegam nii la demee na ci ñépp jot, lu ci waay man ci dimbali ma nga dimbali ma, ndax sonn naa. Góor gi ne tekk, mu ne ko yebal naa la ci sa kër waajur. Ba ma tëddaat ba xoolaat sama xel. Foofu liñ ciy wax mooy góor ñi nga xam ne dañoo gaaw ci baatu fase, waaye jigéen ñi gaaw ci baatu may ma sama baat. War ngeen di bàyyi xel ñoo ñuy taxaw ci biir kër gi te doon ay tuut tànk. Nee na mu toog jëmmi jamono moom jigéen ji, nee na yónneewuma dara de mbokk yi, waaye nee naa ci kër gi mu metti lool, ndax man dama bëgg njaboot, ma yor ca lu dul ñaari doom. Nee na bëgg naa lool mu jël si ma ba ma ñibbiwaat. Coono ba ma doon wax fàtte naa ko ngir bëgg a uuf sama njaboot yi, waaye xat naa ci biir kër gi Ba soxlawaat sama néeg ba. Kon man mii di jigéen maa moomul fay. Fay du yëfu yi jigéen, fay du yëfi gor. As gor day muñ. Lu mu metti metti rek la nga paasee ko gën a metti. Te teewul ba nga génnee gis nga loo xamante ne bisub keroog ba doyal nga sëkk ca sa kër baay lu dul fanaan ca sa néeg ba ba uuf sa ñaari doom yi. Ndax fa nga tëdd kat genn wàllub lal la. Sañoo bërëngu mbaa ngay wax kenn tegal fii sab tànk. Soo xëyee doo sañ a wax kenn ndékkee guma suñuy añ yow nga naan patt ba ñu woola. Te yooyu yëpp am nga droit ci sa biir, dañuy ñëw ba ci sa bunt bi ñu fëgg tànta ñëwal añ. Sa néeg yaa ko moom, booy dem yóbbu sa caabi. Waaye lu mu guddi guddi sa njaboota nga tëdd ca lal ba toog di la xaar, boo ñëwee uuf leen, bu bët setee nga sang ku ne dem jàngi, nga nekkat ci sa liggéey. Am na fu sëy di tollu mbokk yi mu metti lool ci ñenn ci góor ñu tar ñi. Góor ñi nga xam ne daf seen bànneex yombul ndax seen diisaay. Góor ñi nga xam ne seeni jikko moo rafetul bañ mën a rafetal jëmale ci jigéen. Góor ñi nga xam ne mënuñoo muñal jigéen dara. Góor ñi nga xam ne fu ñu toll ña nga lay teg lu lay naqari. Góor ñi nga xam ne gisuñu li nga leen di liggéeyal ci biir kër gi mbaa li nga leen di muñal. Am na ñenn ci góor ñi te jigéen ñaa ngi koy dund. Góor ñi nga xam ne dañoo taqale seeni soxna ci biir kër gi ndax dañ leen a yemalewul, te loola bokkul woon ci àqi góor gi mu teg ko jigéen ji. Boo yoree ay soxna ca àq ya waxoon nañ nga yemale leen ñoom ñaar képp ci lépp loo moom ci sa alal. Kon bokkoon na ci àqi góor gi ak jigéen ji mu yemale ay soxna. Kon mbokk yi, loola tey jigéen ji ma nga tëdd di xalaat, jigéen li muy xalaat ak góor li muy xalaat bokkuñu. Kon bu ñuy génn suñu kër yi dañoo war a génn ci lu leer, loo xam ne mënoo ca dara. Lu Yàlla dogal muy tas nag kenn mënu ca dara. Lu Yàlla dogal muy fay, am na fay yoo xam ne dangay dem bam jar ko. Am na fay yoo xam ne duutoo mën a toog ca biir kër ga. Metti na, yàgg na, te jortu nga ne soo fayee ñu atte la. Boo dee ñëwaat ñëw wala sax loo am jël. Waaye fay dañ ko rafetluwul ndax du fay mukk ci sa jaar-jaar. Te yóbbe na fi xale yoo xam ne seen papa mujj bàyyi seen yaay may ko baatam, mu yàq lu bari ci seenum njàng, yàq lu bari ci seen yar, yàq lu bari ci seenu dund. Ndax wéetaayu yaay wala wéttalikug yaay, kooku banqaas bu rëy lay dundal ci biir famille bi. Nee na ba ma dellu si waatee mbokk yi, lu gën a naqari ma defe ne jàmm ndax ñëw na ban juboole, mu toog ñu waxtaan, ma kontaan lool li ma gëj a am tëdd ci kawam sax di wax ak moom. Defe ne su ma ñëwee nag tey maa aye jeng gim nekk wala ndëng gim nekk wala ñeemu jox victoire dina am dara loo xamante ne dina ma ko delloo. Ay ndeke njaboot giy jooy bu guddi jotee moo waral góor gi wàcc foofa ba jotaat soxnaam indiwaat ko ci biir kër gi. Xool leen góor ñi, kenn demul ñu des. Gis ngeen seen kër yi buñ ko seetee dëgg ñenn ci ñoom ñoo ko tas. Ndax góor bu yëkkatee drapeau samp ko ci benn buntu néeg, kooko tas na këram. Te ñenn ci ñoom ñooy tas kër yi. Jigéen li mu gën a bañ mooy jël moroomu jigéenam teg ko ci kaw. Jigéen lu mu gën a bañ mooy mu lay laaj te doo ko jox, yoroo ko, yiiroo ko, suturaaloo ko, yërëmoo ko, muñaloo ko. Googu góor mënta yor jigéen, buñ ko ko joxee da ko yàq, yàqal ko àdduna. Te bari na tey ñu mu dal. Nee na ndekete yootee loolee la bëgg a saafara moo ko may mu wàccee noonu, waaye keroog ba ma wàccee la gën a foor, lam def la gën a pur. Man mi fi nekkul woon ma defee ne man mii kat tey ci man lay aaye, ma ñëw laaj ko ko, mu ne ma aye dese nga 4 fan, ñaar ñee dinañ aaye ba fégal ngay doog a aaye. Ndax aawa bi moom 2 fan yi tey la fanam bu mujj, mooy ñaareel bi mu bàyyi woon ci kër gi, moom fii ne quatrième dame la mbokk yi. Te mënatu te ñàkk a toog ndax njaboot ga taka mag ca kër ga moo ko jur, waaye quatrième dame. Xoola googu retard. Nee na ma ñëwati toog, changé wul. 2 fan ñett la am ci maslaa. Ndekete yoote Loolee la bëggoon ci man, waaye jikko ja demul fenn, ba tey mi ngi ak moom. Kon mbokki jigéen ñi, ñu bàyyi xel ne diggante boobu ci góor gu naqari deret, ñàkk a jubal këram, ñàkk ci atte ak njub, ba di la merloo, ba di la yóbbu ngay dem di fay di dellu si, yëkkati ko soxna su baax day ànd ak kàddu yu leer naññi, waaye bu amul dësal te muñ, te xam ne day bindu ci sa taarix, kenn du ko fàtte, da lay indi lu ñuy nettali ëllëg. Te képp kuy fayet yow doo bokk ci ñi koy saafara. Yow jigéen jooju, lu tax mooy danga koo def. Yow balaa ngaa wax dañ naan la yow toogal nekkat ndax mas nga koo def. Bu ne référence jéeg bi nga xam ne nii ba mu toogee ba léegi jógul, mooy ki toog moom tamit te jógul comme ni nga def la def. Waaye ki mas a fay mënta àtte koo xam ne ba mu toogee ba léegi jógul. Ñu bàyyi xel ne jikko yooyu suñuy màndarga la ñun jigéen ñi, yi ñuy won ne ñun ñii kat ay référence lañ, te référence bu jeexee société bi day yàqu. Kon nañ ko bàyyi xel. Kon lii nga xam ne mooy fay, mer di ko indi, xuloo di ko indi, ñàkk a jub di ko indi, ñàkk a jubal di ko indi, daw say responsabilité di ko indi, ñàkk a mën a res sa biir kër di ko indi. Am na góor ñoo xam dañuy takk ñetti soxna waaye mënuñu leen a res, gérer leen, boole leen ñu ànd ñoom nekk benn ci kër gi, mënul nekk. Même boole leen benn jataay sax seeni xol attanu ko. Góor ñooñu seeni bopp ak seeni xel ñoo attanul soxna yi bari, te ñoom seeni xol bëgg ko. Kooku këram foo ko fekk day yëngu. Bokk na ci liy indi fay mooy ñàkk yemale googu ñu wax. Kooku jigéen da koy supporter bu yàgg duutu ko man, bu ak muñam xawee tuuti nag ca lay dëkk, bis bu ne mu yenu dem yenu ñëw. Ñu war a bàyyi xel ne loolu du ndamal jigéen. Moo tax gone ga nga xamante ne dafa yend si woon ci waajuróom mu jigéen, mu ñëw boo tekki doom ji ne ko tegg ci kaw lal bi, ne pat te di jooy jooy secret, ay bëggul yaay ji xam ko. Waaye yaay ji ni mu tekkee doom ji mu fekk ko ni mu ko tëralee, nee na ca la jàngate ne sama doom ji tey naqara ko jële këram te du dellu. Waaye meer bi daal di sol mbubbum nag, fas yéene nag mu dellu nag ca sëyam ba, ndax loolu laa xam te kenn duma gàccaal. Meer bi nee na ma génn ci suba gi, bi mu ñëwee ni mu def, ma natt sama 3 kiloy dugub dem defi ko sànqal, jënd sama 3 kiloy ñebbe takk ci ñaari mbuus. Timis jot ma takkal ko ko ci musóoram gi indaale woon, sol beneen, ne ko diw, mu sang ba pare daal di sang doomam, daal di lalaat tëdd ci kolal bi. Ma ne ko diw, bam naa, ma ne ko 6 heures a ngi jot te balaa ngaa yegg day guddi, jógal delluwaat ci sa kër, ndegam danga fee ñëwoon dong mu yend si li nga ma wax, kenn dal gi nag jeex na. Ndekete yend siwul, daa xuloo jëkkër ji ba jeex, ba koy ñaan baat, mu ne ko duma la ko may te say waajur taxawuñu. Mu ñëw xam yaayam kanam gi mu ko monteel, mënu ko koo wax, mu tëdd ca lal ba yendu ba ngoon mu bëgg ñibbi. Ba mu demee lu mu ko wax, meer bi daal di koy takkal ñaari kall yooyee, mu daal di jóg ne ko diw, ba mu ne mu ne ko sëy du grand mbubb ba saabu la neexee summi ko, man duma jur doom juy ñàkk jom di arrière du ñàkk a jomb, kooku man juruma ko jur. Sëy rekk laa xam, sëy ba dee, sëy ba seey, ndax foo man di dem muñ rekk fa ne, foo man di dem day metti. Kër baay sax metti na, kër yaay sax metti na, kër càmmiñ metti na, waaye lu mu metti metti yaa ngi ci sa kër néegu sëy di ko muñ, Yàlla di la booleeg malaaka yërmande yi. Mbokk yi, nañ leen di bàyyi xel bu ñuy génn di fay. Fay ci lu tuuti, ab werante rek mën nga cee fay, te fay boobu nga fay duutu fay ci sa carrière mukk. Loolu gàkk la boo xam ne bindal nañ la ko. Te mbokki jigéen ñi dañ koo def, ñenn ñi seeni ëmb sax duñ faral di ko tekki te yenu waatuñu ko, waaye yal nañ ci Yàlla musal. Day delloo nit foo xamante ne ñàkk respect dafay ne, ñàkk laa wekk, duutoo ki nga ñi nga bàyyi ci kër gi amatoo koo ci mën a yilif, ndax def nga deli ba pare. Kon mbokk yi, baatu faye ngoog, mag ñu njëkk ña Boo masaana fay ñoom loolu gàcce lañ ko tegoon. Boo masaana am lu la naqari sa waajur, bu ko déggee dina ko saafara ca wet ga. Bu dee loo manqué la ci dépense dinañ la ko yët, la mu am dina ca natt indil la. Bu dee yére dina génne ba gën a rafet jox la ca ab armoilam. Bu dee waxtaan dinañ toog waxtaan. Bu dee lu la naqari da nga dem ca pénc ma wax ko paaye nga xam ne ñooy woo sa borom kër waxtaan ak moom. Bu duggee ci kër gi lépp lu nekkoon ci kër gi mu réglé, te fekk na waxtaanum pénc ma moo ko réglé. Kon mbokk yi, ñuy xalaat balaa ñoo jëf, di ànd akuk dal. Fay ku ñàkk a dal mën na ko lool. Koo xam ne dalul ci ay wax, dalul ci ay jëf, dalul ci toogaayam, dalul ci gisiinam, dalul ci dégginam, kooku foo ko fekk ci fay ci lay dëkk. Fay amul sens. Gàddu say bagage dem, toog tuuti ñu ñëw jël si waat la, la nekkoon lépp jeex, nga mel ne kii du moo xuloo woon sa borom kër. Am na jigéen ñoo xam ne loolu kenn mënu ko ci ñoom. Kon yàlla nañu Yàlla may ak dal ak xolub muñ ak bàyyi xel ñun ñooy ñan ci société bi. Mbokk yi, te nga xam ne da doon fay te see ndeysaan mbokki daaraam ñoom ñëpp jàpp ko, sukk ci suuf ne ko doo dem, yow suñu mag ji doo dem mukk rombuñu, ndax la la metti ba tax laa gàddu sab saak ñun ñoo ngi koy sentir te xam nañ ne dinañ toll fi nga toll. Doo mës a génn kër gi, bu kër gi bu génn dee am ñun ñëppay bokk génn, doo ñu fi bàyyi mukk, ndax li nga mën ci kër gi mënuñu ko, li nga xam ci kër gi xamuñu ko, te ni ñu teetee ak li ngay fàkk ci kër gi ak li ngay nëbb ci kër gi ak li nga ñuy defal ngir bañ ñu xam li ne ci kër gi, yow boo demee ñun ñëpp ñu dem, bu fekkee gore nañ jàpp ci. Mu daal ne bàyyi leen ma dem, loolu du dara, dama sonn rek te xam ne yéen a ngi fi, sama njaboot gii may bàyyi ginnaaw man ngeen ma cee wuutu, ndax yéen jàmm rek laa séq ak yéen. Waaye dafa metti ngay dund ak nit ki di ko muñal te xamu ko, te loolu bari na ci góor ñi. Góor ñi nañ bàyyi xel ci loolu. Boo yoree soxna su baax, su mën a muñ, soxna su la yërëm, soxna su la yiir, soxna su bëgg rek nga koy apprécier kese, li ci des lépp mën na ko, nga lank ne loolu duma ko mës a def, foo toll di ko teg lu metti, te soo ko soxlaa yépp ca la nga soxla, soo paree sànni. Jigéen du morse fobeerukaay de, kilifa la. Nit ki danga koy respecté, respecté devoir yi Yàlla wax ci ku yor soxna, ndax yow loolu ko naqar yépp soo ko mayoon mu waxtaan ak yow, lenqante ak yow, yërmande jëj suñ boroom wax ca biir diggante ñaari way dencante, bu génnoon rek mbir mi mën a réglé wu, du aaju kenn di ci jot. Wàcc ga ca suuf xam na yow doomu aadama nga rek, kenn du ca jot. Oyof gi nga war a am ngir nit ñi ñeme la ba mën laa wax yenn problème yi, kenn du ca jot. Waaye am na muñ gu sës goo xam ne bu ñëwee jóg rek lay defe ne moo koy saafara, kooku duutu taxaw, fekk na ma nga yàq lu bari. Kon ñuy bàyyi xel lii di fay, conséquences yi ci nekk, xat gi ngay xat ci sa kër baay, traag lañ leen lay sànni, ku la gis dana la xeeb, dañ naan kii mënta muñ, nangu te sëy, jóge na ca sëy ba ak lam fa daj ni mettee mu xaar ba heure bi jigéen di ko ko teg mbaa nangam di ko ko teg, te fekk na yooyu yëpp jaru ko. Jàmbaar jàmbaar rek lay doon, saa bu taxawee ci terrain bi daa war di bàkku, di yëg tàngaayi deretam ba lu mu koy bëgg a defloo mu dugg ci néegam noppi. Kon ka doon bëgg a fay takk bagaasam ba mu yegg, mu togg cereem akum ñeexam ba mu yegg, mu ñëw fëgg ki topp ci moom ne ko diw, reer bi de boo paree danga ko mën a séddale ndax xol neexul, waaye dama doon bañ a batale sama ay gi ndax bañ a sonal kenn ci yéen, ndax préparé wu leen ko, waaye defe naa ne day dinaa fi dem suñ kër te ñëw. Mu ne ko diw, ba mu ne ah, mu ne ko mbaa yëg nga ne 4 weer a ngi nii xawma lu sama borom kër nekke. Mu ne ko yow moom yi, mu ne ko maa la ko wax. Mbaadu dangaa defe ne jàmm ji ma yor ci biir ci biti di ko xaxalanteeg moom bay dàqe di dóorante, dangaa defe ne maa yor mbir mi? Mbaadu dangaa defe ne day yëkkati drapeau bi jox ma ko? Man maa yor jikko yu mel noonu, waaye man 4 weer a ngi nii maa ngi man yaa ma tane. Diw, mbaadu looloo la tax di bëgg a dem?
Wala li mu jël kee ne moom xale la, nañuy liggéey li metti li ci kër gi te moom ñu di ko bàyyi xel ba ca kanam. Mbaadu looloo la tax a bëgg a dem, benn amu ci sens ba jar nga jóg. Nañ toog te sëy te Yàlla tax, nañ toog te muñ, nañ toog te xam ne keppaar goo yàgg a toog dina dem ba naaj duutu fa toog, lu dul ne yow ma fa toogoon yaay fekke ker ga. Waaye képp ku ko xaarul loola doo ca mën a bokk. Kon nañ leen delloosiwaat suñu xel ci bañ a xalaat naqar ñëw rek ñu ne nañ dem, ci bañ a indi problème, problème dikk rek nga ne naa dem, ci gaaw a mer seytaane di la jàmb nga tàqali ko bàyyi xel société bi nga samp. Kon mbokki jigéen ñi, ñoo ngi jégglu ci lépp lu ci njuumte, waaye lu ci jub rek ñu sante ko borom bi subhanahu wa taala.